8 fan ci weeru mars, journée mondiale de la femme, di bés bi nga xam ni moom la ñu jagleel jigéenu àdduna wërgal këpp. Fii ci Kaolack, jigéen jàmbaar yi féete ci diwaanu marché poisson bi dend ak mbaaru fëgg jaay, naka noonu ñii di ay tailleur yor seeni place ci centre commercial bi, am nañ ak mbégte bu yaatu jëmale ko ci bés boobee.
Bés bi buñ ñu ko jaglee, dañoo war a kontaan bu baax, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, ndax kenn ku ne am nga bés. Tey nag suñ bés la, waaye am nañ jom, nangu nañoo liggéey, nangu nañoo daan doole. Ñu ngi ci suñ marché di jaay jën, bu seeree ñu ngi ci jën wi, bu manqué ñu ngi ci jën wi, su bëree ñu ngi ci jën wi. Ba tey it ñiy jaay këriñ it ñi ngi jaay këriñ, lépp daw daw rek la, bëgg loo yóbbu sa waa kër. Marché bi daal jigéen ñi am nañ jom, nangu nañoo liggéey, bëgg nañ seen bopp, fonk nañ seen jëkkër.
Journée de la femme liggéey daal daañ suñ dooleel lu ñu am jàpp ci ànd ak suñu ngor ak suñ doom nag. Bañuy dara, lu bon dong lañ bañ, waaye liggéey moom bañ ci dara. Ca fajar la ñuy xëy, buñ jëndee indi marché jaay, buñ amee tey baax na, buñ amul boo ëllëgee ñu wut, boo ëllëgee mën nañoo am. Mbaa ñu jaay mu yem ca, waaye bàyyiwuñ daal, jàpp taa bàyyi daal ci lañ nekk.
Les femmes, 8 mars ñëpp xam nañ ko, mooy journée boo xam ne dañuy sargal jigéen ñi. Ñun ñëpp nag ñu kontaan ki trop nag. Man su ma fekkee góor di jaay, jigéen di jaay, ci jigéen laay jënd, parce que jigéen ñi jàmbaar lañ, rawatina jigéen ñi Kaolack quoi. Jigéen ñi Kaolack yi dañoo jàmbaar, dañuy teel a xëy di guddee wàcc, namuñ daraay góor. Su leen joxee góor joxee benn def nañ ci juróom. Di kontaan ci ñoom, di wax ne journée bi yal na nekk suñu journée boo xam ne 8 mars bi yal na nekk suñu journée ubbeekaay, nekk journée boo xam ne avantage yi àddina bi yëpp lay doon, jullit yëpp, rawatina jigéen ñi sénégalais yi nag.
Waaw, journée de la femme nag dafa nekk loo xam ne luñ ko jagleel jigéen ñi, mu nekk lu rafet macha allah, ndax jigéen ñi ay jàmbaar lañ. Ndax lum teel teel teel, lum fajar fajar, boo jógee si biir dëkk bi, jigéen ñi ngay taseel, ñi yenu seen paan, ñi yenu gàddu seen i siwo ngir bëgg luñ am yore seen i njaboot. Macha allah, wax dëgg fa Yàlla, jigéen ñi daal jàmbaar lañ.
Gannaaw bu ñu rafetloo bis boobee ñu leen jagleel, ñoo ngi woo seeni moroomi jigéen ngir ñu dox ci li ñuy woowee autonomisation de la femme, ndaxte kat góor baax na, jigéen baax na.
Mën naa wax ne bés yëpp suñu bis la, ndax jigéen moom suñ borom moo ko njëkk a yëkkati. Kon tam te itam jigéen yaakaar naa ne ci waar wi daal ñoo ci ëpp solo. Su ma mënee wax ci gàttal daal ne ñoo ci ëpp solo, ndax bu dul jigéen yaakaar naa ne kër du dem, ba dëkk di dem, ba àdduna di dem.
Baax na, góor baax na, waaye jigéen it baax na, ndax góor day daan dooleem, jigéen day daan dooleem. Suñu sañoon nag am kuñ jàppale, waaye buñ ko amut du tee ñu dem, ndax am nañ jomi liggéey ca duñ ko yàq. Dañuy liggéey denc, liggéey di teg di teggi, di cotiser, di bokk di liggéey. Ba tax na kuñ jàppale ñu dem bu soobee Yàlla, kuñ jàppale wutit bu soobee Yàlla dinañ dem, ndax ñu ngi dem ba màgget nañ daanaka moom amatuñ sax solo, waaye nag ñu ngi sant bu baax nag.
Jom rek jug nangoo liggéey, ndax léegi kenn xaartul kenn, jëkkër joxe tut, càmmiñ joxe tut, ndax kenn ku nekk la nga yor mënoo koo dundal, kon mënoo cee boole keneen. Yow mii jigéen rek nga dugg sa biir kër tëdd ne lu sama jëkkër am jox ma, contre naa loolu. Góor day liggéey, jigéen day liggéey. Su góor amee, yow mii jigéen nga am, ngeen boole, kër ga day gën a neex. Waaye tëdd rek wéer ko ci kenn, man loolu d'accord ma ci. Jëpp jigéen ju koy def daal na nga góorgóorlu liggéey, bëgg sa bopp, bëgg sa teraanga. Kenn ku ne war naa bëgg teraanga am, te bu la sa jëkkër teralee nga am teraanga, teraanga ji day yokku. Kon nag yàlla na leen Yàlla teral.
Ci fàttali, bés boobee moo ngi tàmbali ci ab manifestation bu jigéenu parti socialiste bu Amérique doon amal ci dibeer bu mujj ci weerum février atum 1909 ngir xeex seeni àq ak seeni yelleef.